Doomam ju jigéen moom Ndoye Bane. Muy doom ji mu doon ngénte bu yàggul ba tuddee woon ko Adja Dégène Chimère. Yàlla moo ko ko joxoon, jëlaat na ko. Donc moom suñu doom jooju mu di liir boo xamante ne ji matagul sax, matalagul sax 2 weer.
Weer sax.
Di doomi Ndoye Bane, mu tuddee woon ko Adja Dégène Chimère. Moo faatu démb, denc nañu ko ca Pire. Di ko masaw bu baax a baax, di bokk ak moom tiis wi. Di ko xamal ne Yàllaa ko bëggee noonu.
Exact.
Et heureusement moom xamee na ko noonu, ndax démb ci guddi ba léegi ñoo ngi jokkoo. Moom Ndoye Bane, ñu ngi koy masawu, masawu Mari Bane, masawu képp ku bokk ci njabootu Baneen ak képp koo xam ne soppeeb Ndoye Bane nga wala mbokkam. Àddunaa ni demee. Yàlla na ko Yàlla may xol bu mu ko muñee te dénkaat ko geneen njaboot, yeneen i Adja Dégène Chimère.
Amiin yaa rabbi.
Topp ci.
Amiin.
Paas.
Maam Ndiaye.
Fu ñuy tàmbalee?
Ndiaye, balaa ñu dugg ci dossier wu démb yi, Ahmed Aïdara mi, moom la ñuy wër.
Man ci.
Ahmed Aïdara.
Waaye déet waay, yow tamit wax tey rafet waay. Ah, xanaa.
Ahmed Aïdara la ñuy wër.
Sama waa ji réer.
Non, du moom de. Du Ahmed Aïdara boor bee de.
Du bari histoire.
Non, du moom, du moom.
Ah d'accord.
Du moom.
Kon mi ngi noonu. Du Ahmed Aïdara bu Zik FM moo réer.
Non, ndaw si da doon sëy ak papaay Ahmed Aïdara. Papaay Ahmed Aïdara dafa doon divorcé woon.
Lay andi nga coow ci réseaux sociaux yi.
Dafa divorcé woon.
Ko bindal.
Dafa divorcé woon.
Waaw.
Ak yaayu Ahmed mii.
Waaw.
Après nag mu takk soxna. Bi mu takkee soxna nag, ci jamono yooyu Ahmed mii daan na ñëw ci kër ga di seet si papaam. Bi papaam faatoo nag, ci lañ ko gëj a gis.
Moom Ahmed.
Moom Ahmed. Léegi nag ndaw si dafa am ak papaam doom bu jigéen. Te Ahmed nag war na xam ay sëram. Ndax àdduna dafa xaw a gudd tànk. Moo tax ndaw si di ñëw di wër Ahmed Aïdara.
Mais ndaw si wër Ahmed juru ko.
Juru ko, mais Ma ngoog.
Mais jëkkëram moo ko jur. Maanaam yaayu yaay bu ndaw la ci Ahmed.
Yaay bu ndaw la ci moom, waaw.
Ko wax moom femme.
Ndaw si.
Imam bu ñaawul. Wala ma ngay sinap. Ah, yónnee ko imam. Eh waay. Waaye nag njaga bi sira kuma lawbe ak tuku kuma lawbe moo dese super bien. Ndey soxna Mbuur ak kan Ilimaan Ndour, waaye bu ma kuma yéen yaa bari jom.
Wax nga ne laaj imam.
Imam.
Xaaral, xaaral.